Di Sénégal dëkku. Bëgg naa leen. Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma.
Bonjour wala bonsoir, comme ni ñu ko faral di waxee, ça dépend ci position soleil bi ak fi leen jant bi di tiimee. Di leen wax ni ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kulluxum, góor, jigéen, mag ak ndaw, fépp fu waay nekk à travers la télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen wax ni rafetlu nañ bu baax a baax toogaay bi. Yéen ñi jàkkaarloog seen télévision wala ngeen jàkkaarloog internet bi, ñu leen wax ngeen dal ak jàmm ci seen émission bi nga xamante ne mooy seetu bi, seetu gone yi. Comme tous les mercredis, ma ànd ceeg samay deux sisters d'amour, Soupa Dupa ak ki nga xamante ne moo di Ndaxte. Mais balaa loolu nag, dañuy nuyu comme ni ñuy koy faral di nuyoo à chaque fois ñi tëdd ci lalu hôpital yi ak ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, plus particulièrement waa Camp Pénal. May nuyu sama soxna yi fa nekk yëpp, di leen ñaanal Yàlla ñu génn ak jàmm ba ñibbi seeni njaboot, bu ko defee ñu mën a sëy ak ñoom, ñu mën a dem lune de miel ak lépp. Man samay jabar fa la leen Yàlla def. Yàlla maa ngi leen di ñaan nga génn leen ci barke Seydina Muhammad. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen wax ngeen dal ak jàmm. Instant bi añ ngeen ba pare, teg seen ataaya, jàkkaarloog seen télé. Ñu leen wax ne tey am nañ ndaanaan bu mag a mag a mag, mais avant loolu damay bàyyi mes deux fils d'amour ñu daal di nuyoo, Ndaxte ak Soupa Dupa. Ndaxte, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tu vas bien?
Je vais très bien.
Mais Ndaxte, lève-toi, tu te saluais pas comme ça.
D'accord.
Téléspectateurs.
Amis chers téléspectateurs, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen ziar. Di leen wax ni que dañuy kontaan tout le temps di ñëw fii jàkkaarloog yéen tous les mercredis.
Oui.
Ndax xam nañ ni que émission xale yi, ay xale fi nekk te ay lañ.
Ay xale koy def.
Yàlla toppeewuñ dara.
Waay, moo tax tey dem xale.
Jamra toppeewuñ dara. Tonto Njaga toppeewuñ dara.
Dëgg la.
Lu ñu neex def. Buñ paree jégalu ko.
Tey ndaxte Mais dafa am loo tàmbaloon téléspectateurs yi, la petite rotation avant kii. Sama caméraman boo luppee lii, sama caméraman boo luppee lii, caméraman wa ah eh rotation. Moleseo Eseba Zou nuyul.
Rek leen.
Supa.
Je suis pas du pas. Kaay kaay, wane li nga sañ sa ñëwal.
Félicitations ci ndam li.
Yàlla baax na. Félicitation ci ndam bi la Yàlla may.
Pour nga féliciter ma, damay def nii, damay def nii ba pare ñu xam ci lan la ma doon féliciter. Eh caméraman, régie, Pape Laye, Pape Laye, ana Pape Laye, da ngaa tëx. Ah ok, boo paree nga zoomal ma sama téléphone, boo paree nga zoomal téléphone acca.
Félicitation Toch.
Merci.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla la jëkk.
Waxoon naa leen ko.
Waaye Yàlla baax na, nuyu naa leen.
Waxoon naa leen ko.
Waxoon nañu ko.
Kon ne sa nuyoo.
Waxoon nañu ko.
Kon ne sa
Waaye noonu laay def di am mbégte ñëw fii ci plateau seetu bi, ànd ceeg seetu xale yi, ndaxte ak Toch xam ne ay xale yoo xam ne yoo xam dara lañu, nekkuñu ay xale kase.
Xamuñu dara.
Nekkuñu ay xale kase. Lii man maa la ko wax, ndax Toch mii nga xam ne barki de boo njaay ndam li nga xam ne daa yeewu gis ko def fi lista xaar bu garaaw, dóor ñu dóor yu métti.
Xamuñu dara, ay bébé Xam
Waaye noonu laay def Toch di nuyu ñi ñuy seetaan, di nuyu képp kuy safoo ndamoon tiitaroo la TFM, nga xam ne télévision Futurs Médias day xool li ngeen gën a bëgg mu daal di leen ko indil.
Maa ngi nuyu
Seetu xale yi nag ñoo ngi nii, dañ leen di sañsel, di leen bégal, waaye di leen indil ay ndaanaan yoo xam ne ci réew mi Ay ndaanaan lañ, nekkuñu ay xale kase.
ay xale yu mën a way. Bi passé gis nañ fi Cheikh Seka.
Waaw.
Ah, gis nañ fi Fallou.
Dëgg la.
Gis nañ fi Papa Ndiaye Mbour.
Dëgg la.
Ah, gis nañ fi ndaanaan yu bëree bëri. Kulim jum ñi fi jaar ñëpp.
Neex ba dee.
Kulim jum, waaye tey indi naa leen ndaanaan boo xamante ni waa Medina préparé leen tey, seen doom laa leen indi.
Dëgg la.
Waaw.
Di leen wax ni dal leen ak jàmm. Fii la lépp di feeñ.
Moo mën.
Xale bu am talent fii lay feeñ.
Waaw.
Barke alxuraan karim.
Macha Allah.
Di leen wax nag, ah, bu ko defee mën ngeen a toog.
Te xale yi nag moom lañ jox bopp nag ndax émission xale.
Waa léegi Toch, léegi instant bi lan nga xewle ni?
Dama xool ni gis nañ.
Waa léegi est-ce que
Pourtant li nag couple yi rafet la nag. Aawo ñaareel affaire yooyu noonu. S'il vous plaît, may leen ma clip Aïda Samb toppandoo pare ñu daal di dugal. Ay ca mu ngi noonu, ah, mu nekkoon Aïda Samb, clip bu bees tàkk, macha Allah, mu nekk une siste boo xamante ni vraiment elle chante très bien. Man Aïda Samb ay woyam sama biir yax yi lay dugg. Waaye tey émission bi moom, ah, dama koy ubbee ak sama yaayu xol, sama yaay ju baax, muy Mama Kouna Fall. Mama Kouna Fall borom yéen tubaab jalaaw, mu nekk nit ku baax si ñun nag. Nit nag boo xamul noo koy def nam la defa tax. Sama yaay jooju noonu ni mu mel ak Abdel Cuuraay, noonu la mel ak artistes yëpp, mel ko jeune artistes yëpp, borom terrain yi ca tubaab jalaaw, borom teranga yi si ñun, notre maman patriote.
Dëgg la.
Nee naa leen man musuma politique, mais ren
Dangay politique.
Je suis Pastef.
Ah ouais.
Grâce à Mama Kouna Fall borom yéen tubaab jalaaw. Suba moom meeting ba ku ma fa dëgg nee ma massa.
Ajaratu Kuuna.
Yaay booy, nuyu nañ la bu baax a baax a baax. Di la mu ngi toog nii di seetaan émission bi, ndaxte nuyu leen ko, borom teranga la.
Maman Kouna, ñu ngi lay nuyu.
Mama Kouna Fall borom yéen.
Di la ziar.
Tubaab jalaaw.
Ah, dalal ak jàmm, tey émission bi yow lañ ko may. Macha Allah.
Yaayu Abdel Cuuraay, yaayu tos, yaayu ñamaxit, borom teranga yi si ñun, yaay ju baax a baax. Su may wax si moom damay jooy, te su ma jooy émission bi day yàqu.
Doo jooy nag.
Maman, nuyu naa la, may naa la émission bi.
Toch, Ajaratu Kuna Fall moom ma koy dégg du tey.
Du tey.
Parce que dama daan dégg Mbuub, Moustapha Mbuub, géwélam la, macha Allah, mu nekk jeune artiste boo xam ne da ko yàgg taxaw.
Borom teranga.
Waaw, ku fa ñëw mu dimbali la vraiment, borom teraanga yu mag ji, Ajaratu Kuna kun Fall.
Ah.
Waaw, mi neex a fekk yéen. Ah, kooku c'est la grande dame.
Barke alxuraan.
Tubaab jalaaw lépp moom mooy borom.
Borom
Doxalal ba kenn laaj la, yaay booy guddal fan.
Dina wax ne yaay booy fan yi dañ maa génne location, mais pour terrain yi quoi. Yàlla baax na, moom laa doon ubbee émission bi. Ñu fas yéene nag dalal nag artiste bi.
Dëgg la.
Muy ndaanaan bu mag a mag a mag.
Macha Allah.
Sabali borom Medina. Ah.
Sabali.
Mook orchestre am. Dañuy dalal orchestre bi nank ñu dugg si.
Waaye baa xam nga ne tey la Sabali di wàccee plateau bi nag.
Laa ilaaha illallaah, tey ngeen di dégg ay way.
Tey ngeen di dégg ay woy.
Ay way ngeen di dégg tey. Orchestre bi nañ mën a dugg si.
Aja Sabali, mën ngeen ñëw.
dugg si leen. Dugg si leen, dugg si leen.
Ay woy képp.
Te xoolal. Ñi ngi bonde.
Illallah, day
Di dox di tëb di bonde.
Ma ne ko
mel ni ñoom moom plateau bi.
mel ni Yàlla bu ndaw Mel ni Yàlla bu ndaw.
Cum.
Am na sax ñu naan ko muy ji.
Am na sax ñu koy waaye talaar badru alayna.
Voilà.
Liñ doon woyal yonent ñu koy jay, ñu koy jay muy jayee.
Macha Allah.
Waaye ku neexee noonu.
Waaw, artiste bi ñuy invité. Pour wax leen ne ñun ay bébé rek la ñuy invité.
Waaw.
Ñoo ngi koy woo nii, mu ngi ne toog di wuy téléphone. Bu paree rek dina ñëw. Téléspectateurs yi bu ngeen amee Jël sa temps wuyul ba si kanam.
Ni Yàlla toppee leen dara. Fi mu toll nii xoolal.
Xoolal.
Tout est
Yow fexeel daal balaa 17h30 na nga pare.
Tout est permis, Toch. Tout est permis.
Dégg nga xoolal Dama kaa ne jël sa temps, mu toog gën a jël temps.
Nga jël sa temps, est-ce que duñ dugal Waaye léegi la tànk mu ñëw ba duñu wax ci sunu
Man man Sabali laa bëgg ndekete. Ah,
L'artiste.
partenaire bi.
Kaay.
Duñu wax ci sunu sponsor yi, ñu xaar ko.
Invité sa artiste ne ko toogal.
Ah.
Moom mu déglu ba dee.
Moom mu dëggu ba dee.
Ah, appel Appel bi.
Bëgg nañ la.
Da nga am appel. Ah, sa papa moo lay woo.
Papa.
Papa ji lay wax dëgg la, nii lay.
Xanaa tàggoo tàggoo.
Tàggoo daara ci ñëw.
Boo leen dee ñëw émission da leen tàgg seen papa yi.
Boole nañ la de.
Moo tax invité ay xale métti.
Waa.
Lii la, ndax xale dafa war a instant bi dañoo war a di def autorisation parentale.
Parental, c'est important.
Ay émission.
Wax nga dëgg, loolu nañ ko di def balaa ay
Invité nit mu ñëw ba fi papaam ne ko tàggu woo ma.
Te haut-parleur la ko def nii
Mu war a dem tàggatoo ne mu ngi ne tàggatoo, papa bàyyi ko, papa taxawaaluwul, day liggéey, dimbali ko.
Bu ko bàyyi.
Papa, àdduna wërngal képp sa doom la ñuy xaar.
Ñu ñëw suñu sponsor bi. Ñu ñëw Bi nga xamante ni moo di Sala.
Yow rek la ñuy xaar.
Ah, Papa bàyyi na.
Yee. Bàyyi na la, nee na nga ñëw.
Yow coupé ko yow.
Libéré na la, kon tàggu woo ko.
Utiliser sa micro ba bàyyi na.
Tàggu naa ko sama papa.
Ah, léegi bàyyi na la.
Ziar ak yooyu.
Ah.
Parce que bu toogee tuuti déglu.
Da lay laajte.
Daf may laajte, daf may nam.
Ah, papa day dox di la nam.
Waaw, daf may nam.
Xanaa yaa yor ambiance kër ga.
Yëpp.
Macha
Ndax Sabali ñu ngi ñëw ak yow bu ñu paree suñu sponsor bi nga xamante ni moo di Sala, mu nekk corned-beef boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci mim réew ndaxte
Dëgg la. Waaw, mais Toch, ba xam nga ni Sala tey moom laa nekkee.
Ah, yaa xam lu baax.
Neex.
Kon ndaxte ndekkee nga lu neex te nooy, ah. Lu neex te nooy.
Torop.
Ba pare xalal.
Ba pare dafa doux.
Dafa tendre doux.
Du ah. nooy lépp Man damay xam man damay taxawaalu rek ba suñu waa kër reer suñu ginnaaw.
Waaw, bien sûr.
Bu ko defee damay daal di laal li nga xamante ni mooy pain au lait. Laal ci mayonnaise.
Dëgg la.
Def ci thon, daal di laal corned-beef ci kaw. Man noonu laa koy Zigiri local.
Loolu de Zigiri moom rek lay lekk. Zigiri nuyu naa la Pikine kooku rek laa bëgg.
Thon teg ci corned-beef.
Zigiri local. Zigiri nee na salade bi rek lay topp.
Zigiri rek laa
Mu nekk corned-beef boo xamante ni en plus li ma leen di wax, am na ginaar, am na nag, mais lépp nag c'est xalaal. Mu nekk loo xamante ni dañ ko rey ci sariya, comme ni ma leen koy waxee, du ma mucc ci di leen ko wax. Nag yu musul mooy Yàlla.
Dëgg la.
Ginaar yu musul mooy Yàlla.
Dëgg la.
Nag yu dem umra ji ba ñëw, yooyu la ñuy rey.
Dëgg la.
Nag yoo xamante ni dañuy sëy ci farata Yàlla sunnas Muhammad, am ci ay doom yu lew, doom yooyu la ñuy rey. Ginaar yoo xamante ni dañuy fëy ci farata Yàlla sunnas Muhammad, am ci ay doom yu lew, ginaar yooyu la ñuy lay def ko li nga xamante ni moo di salade bi. Mu nekk ay corned-beef yu nooy te neex.
Yow sax nag wax dëgg neex Yàlla rek ci am lu leer.
Man kii laay nekkee.
Moom ngay ndekkee de ah.
Kii laay nekkee di ko reere.
Sala.
Booy mandal nii yëpp ñoom salami yi. Moom la ñuy dundee.
Waaw, cub.
Macha Allah.
Des fois dañuy nekk ci programme booy ba si yàgg ma ni gars yi mbasa mbasa.
Barke alxuraan. Waaw.
Sànni kenn ku ne benn potu sala.
Waaw.
Tuuti mayonnaise.
Ñu xar ko laal pain au lait yi.
Ñu jël avant-goût.
Daal di yeggal.
Balaa teraanga xew mi di ñëw.
Def récréation, def laal goûter partagé.
Balaa teraanga xew mi di ñëw.
Première partie bu am solo.
Waaw kay nag.
Dëgg la.
Balaa teraanga yi di ñëw. Waaye
Kii nee naa la tos loo xiif xiif ak loo mar mar, boo ko lekkee da ngay daal di sut man.
Da ngay daal di Ci kaw loolu laay potoxloo rek daal di présenté ki nga xamante ni.
Loolu yoon la. Macha Allah.
Actuellement daal sala bi ñuy wax.
Waaw.
Mi ngi commencé jafe ci marché bi.
Dëgg la, surtout loolu.
laa wax.
Gaaw leen.
Ñëpp moom la ñu wóolu. Gën a gaaw le gën a neex la mooy sala.
Insister ci loolu.
Jeex na. Acca mu noonu.
Macha Allah.
Ci kaw loolu dañuy daal di potoxloo, daal di dugal suñu artiste. Mu nekk koo xamante ni nekkatul ku ñuy présenté ci lu bari ci réew mi, muy Sabali. Mu nekk un artiste boo xamante ni xale la comme ñun, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek. Fii ay xale rek lañ ciy invité. Waaye moom mi ku ko xool xam ne xale bu ndaw la, waaye mu nekk xale bu am jom, doomu Médina, doomu Jaraaf, doomu Grand Dakar, ah, borom Ndakaaru.
Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla, mun a way lool. Ba ma koy xam du tey. Kii 2021 lañ xamante. Boobu maa ngi tourné Virginie di taxawaalu rek di fréquenté Médina. Boobu fa lañ xamante. Mu ñëw, mës a ñëw taxaw sama kanam. Geuse moo ma ko présenté woon. Geuse moo yoroon suñu lumière yi Virginie. Mais kii bi mu nee dar daa am lu jóge ci man, ma naan ko gara yow mën nga way de, yow foo nekk? Mu naa ma yow da ngaa doof. Ndekete àdduna dina dox ba ñu bokk plateau.
Dëgg la.
Toog nii war ko waxtaanee. Moo tax àdduna lépp na rafet rek.
Dëgg la.
Maa ngi wax nag mel ni mag bu am vécu yu yàgg yàgg te li ma lay wax.
Dëgg la, dëgg la, yow am
Ah, am mooy yow dañ lay may loolu, xale dafa xam dara.
Ñetti at la ci ginnaaw.
Ñetti xale xamul dara.
May garaaw Garaaw lu na ndekete àdduna dina
Moo taxit ñu lay bàyyi nag ñu nuyoo, nuyu ami chers téléspectateurs, nuyu képp ko bëgg nuyu, comme ça ñu dem.
Bilaay wallaay.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp. Di nuyu ñi ma fekk ci télé bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Di sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Fierté la tey bi ma bokk ak yow plateau. Ak ndaxte ak Supa.
Super.
Macha Allah, day jigéen ñu taaru, macha Allah.
Waaw, dina taaru loolu. Ba pare am nañ recto, am nañ verso, am nañ salaamaaleykum, am nañ maaleykum salaam.
Waaw, loolu day baax ci jigéen.
Ndaxte Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Waaw, kon di bëggee ñëpp, di nuyu.
Supa di la wax ni rouge danger la. Tubaab bi ko bind sax da koo ragal. Rouge danger la.
Di nuyu.
Mais man li ma fi sol, ana rouge.
Waaw, man
Non mais tonton Ndiaga nag defal naa am na yu bëri yoo xam ne waroo ko nangu.
Man je parle en connaissance de cause.
Tonton Ndiaga.
Man.
Tonton
Supa damay wax de.
Eva.
Supa, xam nga man ragaluma dara.
Papa Laay. Karim.
Supa.
Mbaye ay témoin ngeen. Yéen a ngi seetaan lu garaaw nag.
Yow sa bët yi dañuy dox rek yow.
Supa, maa ne rouge danger la. Tubaab bi.
Ah, dëgg la, sac baa ngi nii.
Waaw.
Rouge la.
Non, sac bi rose la.
Ak sala bi rouge la.
Sala bi billaahi fépp rouge. Supa moo mën a rouge. Yegg la sa nuyoo, baal ma.
Waa ndeysaan, xam nga rouge ak rouge tubaab maanaam.
Waaw.
Da koo jagleel jigéen.
Dëgg la.
Te dafa bokk ci ñoom.
Surtout boo xeesee sol lu rouge.
Macha Allah, fa tabarakallah. Te xam nga ni ñii ku leen xool xam ne sàpp wuñu.
Dëgg la.
Barke Serigne Touba. Mais di profité di nuyu fi ma jógee, di bëggee ñëpp. Di nuyu waa Medina, waa Dakar Plateau, waa Colobane, Gibraltar, Fass.
Mais xanaa lii daa
Di nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit yi nga xam ne ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi Angleterre. Di nuyu sama mbokk artistes yi ma bàyyi Medina. Ak sama mbokk artiste bu jigéen bi ma fekk fii.
Ndeysaan.
Mu nit ku baax.
Ndaxte.
Voilà, ndaxte tos waaw.
Sa mbokk artiste bi de tey bu fi taxawee fii présentatrice la. Maanaam fi mu ne nii moom loolu lay bañ, ndax keroog mag tos ñi ngi naan ko sax tey ngaa kii, tey ngaa aw, mu ne déedéet, moom présentatrice la.
Nii nii présentatrice la.
Waaye xaaral, ay questions yu extraordinaire.
Fii liñ daan démarré mooy autorail bu jubee gare rek daal di konne.
Dëgg la.
Mais ñun ñoo ne woon nañ la bàyyi rek nga daal di nuyoo. Mais lan nga ñu mën a nuyoo la tàngal nopp yi, daal di yëngal li nga xamante ne moo di siti gi, yaram yeeg yax yi, ñu daal di mën a njolli.
Waaw, ak sama gars yi rek. Lamine.
Barke Alxuraan.
Lamp bu baaxee rek ñu dem.
Waaw, présenté ñu leen ñoom, présenté goo ñu leen.
Tur yi.
Kii mooy Lamp.
Lamp Baabul Mouridina.
Clavis, dëkk Medina, dëkk Fass Colobane.
Dëgg la.
Di xale boo xam ne macha Allah mën a jàmb. Ndax nee naa la jàmb day saf.
Dëgg la.
Waaw.
Xale bi macha Allah ci àdduna.
Jàmbër la.
Nee naa ko sa loxo yi ni mu safe. Bu dee li ma yaakaar ne moom la safe noonu, musiba dina am.
Dëgg la.
Kee nag moom mooy Lamine guitariste, di sama xarit dëkk Géejawaay.
Invité nañ ku neex ba ngeen ma wax leen ko léegi, dama ko fàtte woon wax.
Kii Mbokk mi yaayam Samba la. Man a moom it man a riiti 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 pulaar. Macha Allah.
Waaw.
Di riiti lu neex.
La muy riiti niveau la. Dégg naa ko sànq ba léegi mu ngi nuyoo.
Barke Sëñ Touba. Di xale bu am jom.
Dëgg la.
Di bëgg si ñoom, di leen nuyu. Parce que ñëpp xam na ni dëkk bi fii ni programme yi dafa bari lool.
Waaw.
Buñ jógee fii ñu ngi dem Castor.
Dëgg la.
Waaw, man leen bala ñoo dem il faut que ñu jaar fi.
Munta ñàkk.
Pelloo gars yi.
Sama côté koñ la sax.
Waaw.
Waxtaan ak ñoom. Ah, ndaxte Castor nga dëkk.
Derklé laa dëkk. Derklé Castor.
Naa fa ñëw, naa fa ñëw
Ñu ngi tege ci côté terrain bi.
Guddi.
Dëgg neexul.
Naa ñëw seen kër ndaxte man sama système nga mun naa laa ñëw seet si la, am benn
Kon tos bu baaxee ñu dem.
Acca, yow rek la ñuy xaar.
Acca, day daw rek.
Cey. Waaw waaw wuyoo. Yàlla baax na, Yàlla yan na wo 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 waay gàcce ngala waaw. Àdduna ko mbere jeey, duniya ko mbere yi toos. Waaje waaje waaje, man de bëgg naa ku bëgg yaayam. Sekk jiri mi si mbeer saa xayra nga la mbaay dogo dogo mi si mbeero sama waaji du ma tay di loowe ndeysaan, jàmbaar nga, jàmbaar yi jooni jooni waaw. Serimu leen awa gi awa gi yo ya jengala. Waaw, yaay ja baax na yi, baay ba baax na, wuyo wuyo am nga mënoore aane lele lele yaay. Cey sama waaji, àdduna ko mbere ji, duniya ko mbere yi, ki dem ta xamul kañ la ñëw. Yaay booy, yaay booy, yaay booy, dem na ta xamul kañ la ñëw ci yeneen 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 i feem. Yow yow yaay cey waaw waaw. Li ma dund bi nga demee yàgg naa ko xalaat, di ko misère, toog di la jooy, ndax yaa ma tàmmaloon lu baax, di ma yar, nampal ma sa ween woowu te dooy. Ah, sama yaay, woo naa la. Lii ma jooyloo Doom noppil yaay, xanaa xamuloo ni jur mu di taxula yara dal tos jur leen li nga fa jël dara yar na dal. Ku am sa yaay bi muy dundu da koy teral sagal ko yaay. Yow yaay boy bëgg naa la yaayu alsaan yaay de la ko jëg laate yow sama yaay. Adduna ngi nii doom yaay demal maa ngi ñëw la su la ko jaralee su la ko jaralee su la ko jaralee nga jàpp doomu aadama def ak moom lu ñaaw a ñaaw waaye tos réew mi ñu ne da ngay ragal a defal sax nit léegi lu baax ndax yàqkat yeeg waxkat yi di la jaxase di la féewaleek say xarit àdduna yaay. Cey dégg naa ni dégg naa ni nu daan wax naan garab boo fa jaaree guddi xam la muy wax toos da nga fa jaar ba jëkk mag ñi ma jàngal waaye may jàngal ndaw ñi guy ko daaru gaa ngi nooy laay looy la laaw Sénégal seen doom ñëw na. Cey fàttali ko talaatay ndeer fàttalikul talaatay ndeer coow li li muy bari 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 coow li ci fekkum teel la gaa yi nanu toog te wàññi lii de àdduna jaru ko ni ni doxe ñaaw na lool ci sama xarit jaara baay. Wuyo ayo wuyo. Cey Badiaw tos.
Am na lu suñu papa Thione Seck doon wax, way bu diglewul yeetewul.
Dëgg la.
Ay naxaate la.
Lu leer nga wax.
Waaw, dégg naa fi ay conseil de jeunesse te lépp improvisation.
Waaw.
Sabali.
Nee naa la ci biir woy bi mag ñee ñu jàngal. Ñooy jàngal ndaw ñi.
Wayoo wayoo fi xale yi di waye lan la lu tax?
Parce que dama leen a dàq way.
Ah, dégg nga ay bal génn. Kii lii moo tax lii moo tax ma bëgg ko.
Loolu nga teg ko fan?
Man lii moo tax ma bëgg ko.
Assurance boobu nga ànd Loolu lan la?
Dëgg la.
Ban woykat moo fi nekk ci xale?
Woykat bëri na.
Ah, xale yi Tax man maa koy lim.
Jëlal loolu.
Maa koy lim.
Kii moom yooyu. Bokk ak moom.
Kii wa ngi fi, Papa Ndoxoo ngi fi.
Waaw.
Non, bu ma limee da nga naan maa ko daa ko way, bu dee yàq daa ko.
Demal nga ni.
Papa Ndoxoo ngi fi.
Doo moroomam ci woy.
Falloo ngi fi.
Ñooñu samay doom lan ci.
Malle ngi fi.
Malle kooku mag la.
Malle mag la. Cheikh Secka.
Wuyaay.
Kooku moom li mu war a jël ci yaramam dafa bari, moom woyut.
Ah.
Ñun dañuy woy te Cheikh Secka woyut.
Cheikh Secka woyul. Li muy def lan la?
Cheikh Secka
Cheikh Secka day way nga naan
Cheikh Secka normalement ñi nga xam ne ñoo yor label yi ñoo ko war a jël muy def série comédie la gën a mën ci.
Mais Cheikh Secka day def comédie mais day defaale ay wayam. Mën nga mën a way ba pare nga fekk yow da ngaa neex naturellement. Après tu t'exprimes.
Xam nga tos.
El Hadj Keita, El Hadj Keita, El Hadj Keita day exprimer comédie am, day foog nit ñi kaf retaan.
El Hadj Keita.
Te pourtant dafa mën a way.
Xaaral, bul jaawale woykat.
El Hadj Keita, c'est pas un comédien.
Jaawale woykat
Mais bu toogee ci plateau nii bul dalay dajji, day kaf retaan, dafa am joie de vivre.
Waa, Yow da ngay jaawale woykat ak sikarkat.
Cheikh Secka tamit peut-être il est comme ça. El Hadj Keita nga ne mënu way.
El Hadj Keita déedéet, li nga tudd El Hadj Keita di tudd Cheikh Secka moo tax ma wax.
Non, tudduma leen, comparé wu ma leen. Dama la ne nit mën nga mën li ngay mën ba pare teewul da ngay am benn touche humoristique bu nekk ci yow.
Yow xam nga ni man dama neex.
Xam nga Gana Gueye day fu.
Non, xaaral, yow xam nga ni man dama neex.
Waaw, man xam naa loolu.
Mais te man sama neex nekkul ci ay cadre woy, woy dafa fiir. Donc ni Sénégal léegi fi ñu toll xàmmeetuñu woykat, xàmmeetuñu bërekat.
Dëgg la.
Léegi da ngay génn rek def benn série wala nga nekk benn genre footballeur wala benn mbër, jékki-jékki rek créé woy.
Dégg.
Waa léegi kii nag.
Comprendre?
Kii li muy wax ni kooku.
Papa Ndiaye Mbour.
Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye Mbour mooy booy yooyu mënuñu woy.
Ah.
Yi dafa am fit.
Te Papa Ndiaye moom xool boo ko waxalee dara da lay woo appel vidéo.
Da lay woo appel
En direct.
Non, barki Serigne Touba Mbacke, li ma leen xam nga yow.
Léegi.
Maanaam xaar ma ñëw.
Waaw.
Xam nga lu tax ma lay wax lii? Gis nga ban mbër moo Albouri, n'est-ce pas? Albouri moo waxoon mbër boobu ni ko bu ñu duggee oto arrêt bu ñu wàccee dama lay Waykat yu ndaw yi ngay dégg yëpp ak yenn grand yi ngay dégg sax, bu ñu bokkoon oto man ak ñoom ñuy woy.
Arrêt bu ñu taxaw ma daan la fii ba waar.
Tos wax ko grand.
Arrêt par arrêt dañuy wàcc.
Grand yi léegi ma lim grand yi.
Waaw, da ngay lim ñi fi nekk ñu solal nit ñi rek.
El Hadj Keita.
El Hadj Keita kooku maa ko dàq woy.
Yaa ko dàq woy foofu ah Sidi Diop.
Kooku maa ko du ma moroomam, Sidi Diop dama ko dàq woy.
Tarba Mbaye.
Tarba Mbaye kooku si kër la mën a gën la gën a mane. Barke Serigne Bamba Mbacke.
Wally Wally Seck.
Macha Allah. Non, Wally yàllaa ko may.
Ah, lu tax
Mais bu ma nekkee ak moom ci kaw seen, parce que yéeg naa kaw seenam. Bu ma nee der mu ni der.
Nga bàyyi ko.
Barke alxuraan karim dina mel ne kuy dox ak ku kat kat romb.
Bambaly Seck.
Non, déedéet. Ñooñu xam nga bu nee famille da nga bokk famille woykat.
Ibro Naajo.
Ibra Naajo moom xam nga ni maanaam bës yàllaa koy may nit.
Mais mënul woy de.
Ibro.
Mais
Da cee dal nii.
Man kii laa bëgg. Ibro mënul way.
Ibro Naajo mënul woy, da cee dal.
Ibra damaa bëggoon mu toog fii ci plateau.
Dalaa daw nag.
Sunu grand la nag.
Dalaa daw.
Di nuyu artistes yu mag yëpp nga tudd.
Waaw.
Ñoo ñëpp suñuy
Yow Ibro da laa gis ci affiche bi daw.
Thiat Seck.
Lu tax loolu?
Thiat Seck. Man ñi ngay wax nii ñëpp Thiat Seck, Thiat Seck la ma leen gën.
Caat sunu papa la, dafa war a bàyyi fii ni woy.
Dégg nga, dafa war a bàyyi fi muy way.
Maanaam bàyyi woy fii nii moment bii. Li mu war a def Père Thiat, maa ngi koy ziar di ko bége, di nuyu doomam, sama xarit lan es bi bu ma doon.
Kéba.
Kéba Seck moom macha Allah ki ko yor jëri ngoone sama xarit la.
Déedéet, déedéet.
Di ko nuyu.
Sa xarit la rek. Après yow da ngay dal ci yeneen grand yëpp.
Déedéet.
Dal ci kaw Thiat Seck, ñu naan la Kéba Seck, nga naan maa ngi moom ñoo bokk.
Père Kéba,
xam nga yow loo def say loo def yàq xam nga ko yow da ngaa réew.
Non, déedéet.
Yow loo def yaa ko tey, da nga réew.
Xam nga da may laaj nii.
Non, li ngay def ni maa ngi def respect la. Ñu ne la Thiat Seck, nga ni Thiat Seck munul way.
Non.
Kéba Seck nga naan ñoo bokk ñu ñoo bokk ñu.
Déglu ma.
Da nga ne Thiat Seck dafa war a bàyyi way.
Xaaral ma ñëw.
Fu Thiat bàyyee, Kéba nu muy def?
Non, déedéet. Kéba daa bàyyi bu yàgg. Yàlla moo ñëwaat.
Ay.
Xam nga match ji xam nga seetaan nga match yow.
Allahu akbar.
Ay waay, invité nañ ku ne, waaye am nañ invité tey.
Yow xaaral, yow toog nga ci télé di seetaan match ba match bi jeex. Ba joueur yi dugg ñëpp yaakaar ne match bi jeex na, arbitre bi boo waar leen indi VAR.
Dëgg la. Atlético Madrid dund na ko.
Jeex na.
Atlético Madrid dund na ko.
Kéba nag Kéba nag wërsëgam ci woy noonu la woon, dem na ba bàyyi.
Arbitre bi tas na match ba pare.
Yàlla ne ko kaay bu reer reer bi reer ko.
Ah, moo tax mu Kuy reer reer
Loolu ko fi bàyyi.
Waaw, mu yàlla ñëw mu ñëwaat.
bi.
Léegi su ma la waxee ñoom Talla Diazaka doomu maam ko.
Barki Seydina Mouhamed, ñooñu dama leen di boot di woy di daw.
Mandiaye Seck.
Du ma seen morom ci woy.
Mais yow Mandiaye Seck dafa mën a woy.
Dafa mën a woy, weddu ma ne dafa mën a woy.
Non,
Mais loo njool njool da ngay nangul sa nit ñi. Xam nga tey ñoom ñoo ëpp succès.
Sabali. Gis nga nag sabali nag, xola xola, dama lay wax de, dama lay wax dara, dama lay wax dara de. Sama xarit nga, sama xarit nga, sama xarit nga, mais du ma la bàyyi ngay toog ci plateau bi di wax lu la neex.
Waxuma lu ma neex.
Ñii dañoo mën a way. Ñi ma lay wax nii, yow su ma nee El Hadj Keita, nga ne ma El Hadj Keita yow yaa ko dàq way.
El Hadj Keita Xaaral,
Sidi Diop yaa ko dàq way. Wally Seck boo départ rek moom dina mel ni kat kat ko yor oto.
Dafa mën a way.
Momo Dieng.
Dafa mën a woy.
Noo def ak Momo?
Waa léegi
Waaw, léegi déglu ko.
Non, da nga may déglu. El Hadj Keita ñoo bokk Medina.
Xam naa ko bu baax.
Daa mën a woy.
Lool.
Lool aay.
El Hadj fa muy woyee, est-ce que di nga fa woyee yow?
Non, xaaral, xam nga lu tax?
Waaw.
El Hadj fi mu toll ci woy ak maanaam ñi ko teg loxo ci woy teguñu ma loxo.
Jàppale bi mu am, yow boo ko amoon romb nga ko.
Mais macha Allah. Parce que day woy mbaar di woy fu ko saf. Daa mën a woy.
Day woy fu bari.
Daa mën a woy. Ñoo bokk maintenant di ko nuyu, mu ngi bari. Mais dama lay wax benn affaire. Barki Cheikhul Khadim, gis nga gars yi si kaw nii. Bis bu dof dof loo ba ma fekk leen tuuti nii rek seen kaw seen. Am droit wala am ku ma dooleel tuuti. Dootoo leen dégg.
Léegi nag instant bii nag ci question bi may ñëw nii ci laa xamee ba xam ne da ngaa réew wala ngaa dof.
Mais Toch, bëggoon naa xam ah. Bëggoon naa xam ndax tey jii artiste nga fekk ko ci kaw scène bi. Yéen ñaar, parce que loolu maa ngi koy gis, parce que ku ci nekk tey jii boo fekkee artiste ci kaw scène, yow lii sa esprit mooy Naa ko duma ba mu tëdd.
Tey laa koy duma ba mu tëdd.
Waaw, bëf bi.
Waaw, bëf bi.
Ah.
Kii nag kaay ma dara kii dafa dëggu rek.
Bu ñu bu ñu Waaw, dafa dëggu, dafa dëggu wax, waaw.
Mais am na ñoo xamante ne lii la ñuy dund te waxuñu.
Lii la ñuy dund te waxuñu ko.
Dëgg la.
Yaa am fit, sama xarit.
Exactement, moom il a eu le courage de le dire carrément et devant tous les Sénégalais yi nga xam ne ñoom itam di ko seetaan.
Mais gëm sa bopp la.
Léegi stress su yéeg fekk artiste ci kaw seenam, mosoo ko am?
Waa.
Très franchement.
Di kontaan ci question bi nga ma wax. Parce que lu ma bëgg a wax la à chaque fois ci plateau wala ci émission wala dara. Gis nga artistes yu mag yi, danoo war a xam ni ñoom fi nu nekk, seeni mag dafa nekkoon. Man booy xam nañ ne lu bari danaa ma la moo tax doo dem ci yenn soirée yi. Man du ma dem ci soirée kenn, même bu ma sécurité yeeg yëpp xamee, staff beeg manager bi, su ma demee sax nga am noo taxawee man damay génne sama xaaj dagg te artiste bi daf lay xool xam la bu baax.
Di la bàyyi ngay
di woy mu xam ne temps bi war nga fee mën a woy parce que ñoom defuñu. Sabali du ñëw sa soirée mu leer na ne bu yéegee sa soirée Bu subaa yow dootoo yëgati benn woykat.
da koy lekk.
Waaw.
Ñoom ñu ngi seen cerveau de.
Dañ lay sóoraale.
Rythme bi muy demee moo kawe.
Barki alxuraan tos dama mën a woy.
Xam naa ko.
Dëgg la, wax nga ñu ko.
Xam nga lu tax? Dama dem ay soirée, dem ay soirée yoo xam ne dem naa fekk fa ay artistes ñuy woy, mais ñoo xam ne man ñoo ma andi ci soirée bi, mais duñ ma bàyyi ma woy.
Mës ngaa dem soirée jàmbur am fa lu naqari lool, genre ñu toroxal la wala ñu jànni la ci kaw seen beeg yooyu noonu?
Bari na.
Dañ la jox micro.
Yéeg naa ci soirée artiste, du ma tudd turam parce que si télé la nekk.
Jaru ko, jaru ko. Ah, bu la neexee tamit mun nga ma ko dee man ma wax ko.
Non, déedéet.
Dee ma ko rek ma wax ko.
Grave.
Fii ku fi def lu baax dañ koy wax, ku fi def lu ñaaw ñu wax ko.
Du ma la ko dee.
Dee ma ko.
Malle.
Xoolal.
Moom du nettali waaye lu mu yëg mu siiw.
Kii.
Du ko wax kenn.
Waaw, ñun nag ñun ñoo Ñun ay lantinoor la, ñun amuñu dara.
Mais da koy siiwal. Kii dafa garaaw.
Non.
Na xam nga man yàgg na yéeg naa seenu artiste ak public bi yëpp taxaw ñu seetaan mu joué première pas, may toog taxaw ci kaw seen bi ba son bi jeex.
Oh.
Adja.
Nga taxaw ci scène bi yow.
Joxuma ma woy, mais dama koy dund xam ne maa nekk ci aar.
Nga sëgg wàcc.
Waaw, ma xam ni du defet.
Kan moo def lu ñaaw loolu?
Conseil la.
Kan la?
Yéeg naa ci kaw seen Yéeg naa ci kaw seen.
Sidi Diop la, Sidi. Non, taxawal, jëf ji ko def kan la, Sidi?
Non, bu doon Sidi, non, loolu du ma la ko wax.
Kan la, Waly?
Déedéet.
Waa, jarul mu koy wax.
Kan la, El Hadj?
Déedéet, El Hadj Keita musuma def loolu.
Kan la, Tarba?
Tarba, déedéet.
Kan la, kii la?
Bis dina ñëw. Dinaa la ko wéef.
Kan moo bandee noonu? Kan moo bandee noonu?
El Hadj Keita musuma def loolu ci kaw seen.
El Hadj xaritam la. Kan moo bandee noonu ci gars yi?
El Hadj Keita laa gis mooy artiste boo xam ni saa yu ma ñëwee kaw seenam damay yéeg way.
Moom moo jeex.
Déedéet. Du ma la ko wax tos.
Ku bëndi kan moo bëndi ci gars yi?
Tos.
Góor la wala jigéen?
Mën na nekk lépp.
Wala may ma lii, góor la wala jigéen?
Mën naa nekk góor, mën naa nekk jigéen.
May ma loolu, may ma loolu.
Non, ah, déedéet.
Waxal benn rek maa
Ah, góor la wala
Non, déedéet.
Yaa ngi fi taxaw di wax keteme.
Dama ni Question ngeen ma posé, ma réponse leen. Déglu ma, question bi nga ma posé dama la ko tontu. Léegi da ngay bàyyi ma jàll.
Waaw, demal.
Demaat naa ci seenu jàmbur. Dem naa ci seenu jàmbur. Yéeg pour woy. May leer ni ma ne mu leer ma ne morceau bi mooy dernier morceau.
Ndeysaan.
Ma yéeg, moom xam na ni bu bàyyee rek soirée bi nit ñi dinañ, mais dafa xam ni soirée bi jeex na, mu jox ma micro bi.
Ay waay, nit ñi ñibbi wala ginnaaw.
Waaw, mais teewul damay woy.
Ngelaw li naan
Mais teewul am na musiciens yi ko doon jouer xam nan ma.
Waaw.
Dëgg la.
Parce que ñoom moo leen fa indi.
Waaw.
Te du ma kenn du leen ci mere. Parce que seen liggéey la ñuy def. Mais jikkoy artiste Voilà, jikkoy artiste bu mag, ñoom ñoo war a xam ni booy yi ñoo leen war a mën a jàppale moment bi.
Musicien yenn saa yi nga pare fii dem fële.
Dëgg la.
Gis nga, mën a way du question da nga koy dégg ci école yi di jàng. Am na ñu nekk Douta Seck di jàng 10 ans te yow mosoo jàng woy.
Dëgg la.
Te yaa leen di dàq woy. Ndongo Lo moo dàq woy ci Sénégal.
Dëgg la.
Don day am.
Sénégal yëpp moom la ñuy woy.
Dëgg la.
Muy mag ñeeg ndaw ñeeg góor ñeeg jigéen ñi.
Kon ngaa wax Youssou Ndour Ndongo Lo lay.
Barki Serigne Touba Mbacké.
Yow nag ah.
Noo xaaral.
Gis nga yow nag ah.
Comprendre ma eh.
Gis nga yow.
Wuy ma.
Gis nga yow.
Dégguma de ah.
Gis nga yow.
Malle.
Xola eh.
Malle.
Kii du Sabali la.
Sabali.
Sabali.
Da lay duma de.
Mu naan ma màlle.
Mu naan la màlle kii nee na.
Kuy màlle?
Waaw, kuy malle sax.
Yowee waxu déglu ma tos, mënoo maa jaxase ak àdduna Youssou Ndour.
Yaa
Non, xaaral xaaral, déedéet déedéet.
Youssou Ndour fan lay way?
Man Youssou Ndour man naa taxawaat si yàlla ne maay seen artiste bu ndaw bu mas a jàkkaarloog moom ci mbedd woy ko.
Bu mës a jàkkaarloog moom.
Moom ci nii si mbedd woy ko, mu taxaw nii ma woy ko ci mbedd.
Bi nga ko woyee nu mu def?
Boobu woy.
Waaw, dama ko
Bi nga ko woyee, bi nga nee der moom nu mu def?
Parce que boobu bu ma fàttaliku maa ngi ànd ak sama xarit bu ñuy wax Youssou. Dañuy tëll rek. Ma ni ko Youssou maa jigéen Ndour Ndouri waari mbirgaan yaa yëngal Sénégal, yaa ne ci xol yi nit ñee.
Papa lay may ñu photo.
Fa ngay woy yàgg na lool, doomi ndaanaan day ñi ne jëm jëm Youssou maa jigéenoo yëngal nga réew mi ay.
Waaw, dégg la nga daaneel.
Yaa ngi dégg.
Léegi moom réaction am nan la def?
Waaw. parce que
Réaction nan la def?
Kii mën nga. Bu la neexee.
Non, boo mënee leeral da ngay leeral, c'est normal. Gis nañ.
Tos.
Sabali.
Mu teral yëkkati te alal bi nga xam ne Yàlla dogal na ne su loolu mooy sama wërsëg ci moom. Mu teral ma ko.
Ndeysaan.
Mën naa wàcc Yàlla ne néew ma amul de, ndax parce que àdduna moom dafa yaatu. Mais man moom mën naa yëkkati sama loxo ni loolu man maa ko mës a def.
Def nga ko ak Youssou Ndour.
Voilà.
Léegi Youssou Ndour moom fa muy way fan la?
Non, kooku Kooku.
Ndongo Lo lay way. Lii dama ciy insisté.
Non, déedéet, ndongo Youssou Ndour ak Ndongo Lo bokkuñu.
Ah.
Youssou Ndour nit.
Baaba Maal, Ndongo Lo lay
Non, déedéet, ñooñu duñu ay Ndongo Lo.
Omar Pène.
Boo déggee man la ñooñu ñii.
Mooy génération bi.
Génération bi.
Wally fi muy way fan la?
Ñoom ñëpp, Wally, Sidi, Momo Dieng, tout ñoom ñëpp.
Abu Jubalo.
Ñëpp.
Abu Jubalo dafa naqari deret Abu Jubalo dafa naqari deret la, Abu Jubalo day xëy laay fal la.
Wala yax baag yëpp a ci. Mais kooku Baye Fall la, gars yi fii boo naqaree deret, dëkk bi ñëpp a naqaree deret.
Tontu la.
Dégg neen dëkk neen
Xanaa xamoo
Ah, mais grand boobu sunu grand la, di ko nuyu au passage, sunu xarit la.
Connexion données mi ngi fi.
Daa mën a macha Allah.
Waa léegi ci kaw loolu noonu yëpp laay duggee rek laaj la, maanaam Sabali fan la commencé aaram, Sabali naka la débuté aaram ak depuis ban année nga commencé woon?
Waaw, ba mu laajee loolu dinaa sawar a tontu. Parce que ñun sunu carrière dafa am fu nu jaar. Man awu naa Doudou Seck stade Iba Mar 2 ans.
Ndeysaan.
Du yaaykat yaa ko doon aw.
Awu naa ko 200 stade Iba Mar. Bu fekkee li may wax amul rek, ñi nekk ci di ko seetaan, ndax xam naa ne dina dem TikTok mbaa mu dem Instagram mbaa
balaa ñoo duggaat foofu noonu, yow Doudou Seck mënoo koo romb, parce que man paa boobu noonu daf ma doon daaneel la mu doon way, sama biir yax yi la doon dugg. Doo ma indi rek ci bu bu ma
dafa
Ki xale la wala
xëyee xalaay balaa rabbana loolu.
Xam nga dama ko mas a aw stade Iba Mar Diop.
Musu leen am problème.
Muy xaar.
Ankay mu door moom micro fii.
Yow mi rek ñu dem presse.
Mu door.
Dumba.
Xawoon dama xam paa boobu.
Mas naa koo awu.
Xam paa boobu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Mas naa koo awu.
Ay way kenn du ko ci tooñ.
Dama ne mas naa koo awu stade Iba Mar.
Waaw. Li loolu laa xalaat ndax mosoo leen am problème.
Mu door ma micro. Mu naan man su ma xëyee laa xel bala rabe naaw.
Léegi nga aw ko.
Ma dëpp way bi.
Nga dëpp way bi.
Ma woyee ko nu ma saf.
Yaa ko tooñ.
Bi micro bi ñëwee laa doog a xam woy bi. Lamb jooju maa ci njëkk a dem ardo.
Dalaa dóor micro.
Billaahi.
Ñu la dóoree micro sa bopp daa toj.
su ma waxoon sama bopp nii dama lay wan si Barki alxuraanu karim.
Ah, sa bopp daa toj. Dur yaay kat yi moo fonk ay way. Kenn du yàq ay wayam.
Ndeysaan.
Muy nit ku di ko ñaanal sunu borom, muy mag boo xam ne mag bu bëggoon li muy def la.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal sunu borom ak fameem ak sama yaay ndikku Cuun.
Suñ Suñ papa Youssou Ndour da koo bëgg.
Ajarut ndikku Cuun dama ko daan awu stade Iba Mar wala stade bu bees bi.
Waaw.
Parce que ñu bari danaa ma la tax ñëwatoo làmb. Loolu dinañ si ñëw. Dama ko doon aw, ñuy waxtaan, mu ni ma nii ngay awoo.
Waaw.
Te ni ma ni mu naan ma nii ngay awoo, su ma ko awoo stade day toj.
Ndeysaan.
Parce que ñoo la njëkk ci aar.
Dañoo xam ay way.
Waaw, xam nga léegi booy yi fii boo déggee man la man damaa dàq woy booy yi. Booy yi maanaam woyuñu lu loo xam ne ñoo ko moom.
Waaw, ay way jàmbur.
Ay mandeeg ay toj mbaareeg ay mbari
Ay gulu gulu.
Ah, kii mu ngi ci Aada Boy. Instant mu ngi ci Aada Boy.
Xam nga dafa
Mais Aada Boy dafa mën a way.
Benn clip.
Non, taxawal, bu dee xam nga ay way, Aada Boy dafa mën a way. Dafa mën a way.
Barki Seydina Mouhamed laa la giñal, bokkuma ak moom sax fi ñuy woyee. Woykat yi ñoo bokkul.
Yow koo bokkal fi ngay way?
Man sama yëfi bopp laa yor. Te barki alxuraanu karim.
Eh, te keroog kii nu mu tudd? Kii fi ñëwoon keroog nu mu tudd?
Li ma lay wax nii
Moom nee na moom tamit, non, pas Cheikh Seka.
Cheikh Seka.
Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye nee na moom ni muy wéyee moom kese la. Cheikh Seka nee na Yow nee nga ni ngay wéyee yow kese la.
Léegi ndaxte dama lay laaj, xaara xaara. Xaara, xaara.
Waaw.
Kan moom wéy?
Kan moom woy?
Ndaxte xam nga wax nga lu am solo.
Fu woy yi jóge?
Papa Ndiaye da nga koy laaj ba xam. Da ngay laaj Sénégal yëpp ba xam Papa Ndiaye siiwam bi yëpp woyagul na lu moom.
Waaw, loolu moom loolu dinañ woo Papa spécialement.
Papa Ndiaye nee na am na programme. Papa Ndiaye nee na am na programme, mu ngi préparé album am, mu ngi préparé.
Xam nga di ko nuyu sax ndax sama morom artiste la.
Dëgg la. Man émission balaa maa am lu ma neex dëgg, may boole ñaari artistes yi, ñu ñaar ñu toog nii ñuy waxtaan ba pare.
Yow ban
Après clavier bi daw, ku ne way.
Ban artiste nga ñeme indi ko fii maa moom ñu toog?
Bari na. Cheikh Seka moom xam naa su ma ko woowee su
Non, Cheikh Seka, barki Seydina Mohamed, boo ko indee fii ñu toog di woy, danaa ko woy, dinaa ko jàpp ci ay woy ba du yóbbaale dal.
Et mercredi bi ñëw te maa indi Cheikh Seka ak kii.
Da maa ñeme.
Ndaxte man lii laa bëgg ci émission bi, bàyyi leen ma lii te Yàlla tax. May boole ñaari artistes ñuy way.
Tos tos tos.
Ñemewuma. Maakan nga boole woon tey?
Sabali.
Non, boole woon du woon boole de, yàgg Ibro Nadio du woon boole. Ibro Nadio kii moo ko invité. Mu amoon kii Yow Ibro Nadio da dul sa morom sax.
Waaw, moom moo invité.
Daa daw.
Ay boole maag moom ak Ibro Nadio.
Dafa daw.
Nadio sa morom de. Bàyyil Nadio, Nadio mooy sama artiste yaay, sama yaay Ibro Nadio la bëgg, yamal de.
Ibra dafa daw.
Kii dafa sadik.
Xam nga ndaxte dafay toog toogaay sapeur pompier.
Waaw.
Naan non nii nii non non non. Des fois sax mu
Ndaxte xol bee rafet, artiste la moo tax, artiste la.
Ndaxte may leen di jàmm, artiste nga. Waaye boo fi tooga yaa ne présentatrice nga.
Présentatrice nga, bu jàmb jotee jàmbal.
Sabali, fan lañ lay mën a xaar? Da ngay jouer ay soirée, fan ak fan ngay tëgg? Parce que nit ñaa ngi lay seetaan, ñëpp kontaan nañu, dañoo bëgg a xam Sabali exactement fan ak fan lay jouer par semaine.
Waa nag di la bëggee, di la nuyuwaat encore. Di wax ni man maa ngi woo waa Medina, waa Dakar Plateau et Dakar bi yëpp. Medina, Gibraltar, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Grand Dakar. Parce que man ñi nekk sama ginnaaw dafa bari. Man tey bu ma doon bëri di dem làmb ji damay am problème. Parce que voilà, ñi may bëggee dafa bari.
Dëgg la.
Mag ñi dañuy wax ak man, xale yu ndaw.
Papito capable couture nee na ma jàmbaar sa invité bi mën na way trop te kii ay way rek lay dégg.
Kooku dafa baax, Papito maa ngi koy ziar. Di profité waale xaar ba ma àggale sax ma après.
Yeggaleel ba pare moo gën
Comme ci programme yi ma nekk. Maa ngi studio.
Waaw.
Di waajal single bu mag.
Ban studio nga nekk?
Maa ngi sama benn grand bu ñuy wax studio Pata. Waaw, Pata.
Ah, studio boobu noonu ku sew du fa dugg.
Waaw, parce que moom sax sew.
Moom sew.
Moom borom studio bi sew.
Moom Pata la bu tuddee Pata.
Waaw, moom sew.
Daa tuddee Pata ba pare te Pata.
Waaw, Abdou Pata la tudd, man maa ko wax Pata. Di ko nuyu, di nuyu sama manager. Ziggy dafa génn. Ak sama staff ñoom Fallou. Di nuyu gaa yooyu yëpp. Ñoom Papa. Ku lim da ngay juum. Ñoom yaat ma, ñoom Baye. Ñoom Ndour. Di wax ni gars yi suba ñu ngi dem Kër Massar, bu ñu jógee tey fii. Suba ñu ngi dem Kër Massar. Ndax sama xarit Ndour day génte. Di woo gars yi di leen wax ni nan ñëw jàppale ma man.
Waaw. Te xam ne bu ñu la jàppalee yàqu ñu seen xaalis.
Parce que talent âge la.
Ndeysaan.
At yi mu ngi dem.
Dëgg la.
Gis nga loo toog rek, loo gën a toog rek, talent bi di gën di wàcc.
Ñaata at nga def ci aar bi, ñaata at nga def?
Man war naa def ci aar 4 ans wala 5 ans.
Man xam nga lan laa bëggoon xam. Bi ngay commencé nan nga defoon sa support ak sa famille, ndax nangu woon nañ wala dañoo bañoon?
Waaw, man nag ñëpp ambulant lan ma xamee woon.
Maanaam à part woy bi am nga métier?
Amoon naa métier. Mooy ambulant ak menuisier métallique, maîtriser woon ko bu baax. Maîtriser ko ba léegi. Mais aw ma ak problème sama famille pour woy.
Da nga di doomu géew.
Voilà.
Da ngaa judd ci famille boo xam ne.
Man doomu ñeeño laa ak géwél.
Ndeysaan.
Dama koy leeralaale sénégalais yu bari parce que ñu bari dañ naan Sabali tur bi la ñuy dégg.
Waaw, def la bambara.
naan Sabali bambara la wala saraxule. Man doomu ñeeño laa ak géwél.
Ndeysaan.
Du ma géer, du ma lawbe, du ma bambara, du ma saraxule. Ñoom ñëpp famille bu baax lan.
Lu indi turu Sabali bi?
Sama benn xarit maa ngi koy nuyu, kii si ma reset, yaayam saraxule la. Moom ma doon wax Sabali. Sabali ci saraxule mooy yemal.
Yemal.
Da ngaa yemul.
Yooyu Sabali du kankurang yi lañ koy wax.
Sabali.
Kankurang yi bu ñu yëngatoo nii sax boo gisee selbe yi dañ na leen Sabali Sabali Sabali.
Sabali saa.
Voilà, léegi nag Sabali.
Taxul mu sabali de. Taxul mu sabali ba léegi.
Sabali mooy yemal.
Ba léegi moom tudd na sabali mais ba léegi sabaliwul. Ndax ba léegi yemoo.
Ci li nga ma posé, ma ci profité waale di wax ni gars yi nga xam ne ñoo ñu war a jàppale te nekk Medina, nan ñu dooleel.
Waaw.
Parce que am na ay programme yu bari yu ñu bëgg a organiser. Nan ñu ñëw jàppale. Parce que Sénégal léegi, ndaxte xam na li may wax. Da ngay nekk artiste def benn single.
Dëgg la.
Wala nga wootee soirée. Dañ lay pour nga envoyer leen affiche sax pour ñu dugal ko statut. Problème la. Léegi loolu dañu war a jàppale ñun artistes yu ndaw yi. Te ñu ngi waaj ay soirée
Sabali, balaa ngaa avancé foofu noonu. Dañu leen groupe TFM. Daf leen ubbil benn bunt. Maanaam képp ku am affiche boo xam ne da nga koy jàllale. On le fait gratuitement à travers nos émissions. Am nañ émission yoo xam ne jàllale affiche yi.
Gratuitement.
Waaw, Gratuitement, kenn du fay dara pour yéen gën leen a mën a lancer.
Kenn du fay dara.
Parce que loolu on le fait naturellement.
Surtout ngeen yore numéro
Ndax tey borom kër gi buñ ko waxee artiste bu mag la.
Dëgg la.
Dafa ñëw ci dëkk ci réew mi investir fi ba pare fas yéene jàppale ay artistes. Bu ñu neexoon ñu naan affiche 50 wala 20 te buñ ko jox, buñ ko wootee woon lool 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 sax dañ koy fay, ndax fii mooy télévision Futurs Médias.
Dëgg la.
Coomo du fi toog. Macha Allah, waaye damay ñëw foofu. Sànq dama dégg nga ni xale yi mënuñu woy. Pour yow kan moo mën a woy?
Man de man na maa woy.
Loolu mooy artiste.
Yow kese.
Boo toogee da nga naan maa mun maa dàq.
Yow gisee ndaxte musicalement ndaxte ni muy ni muy woyee mën na woy ndaxte.
Lan nga gis, lan nga gis, voilà.
Xam nga maanaam ci moom feem bi muy woyee.
Waaw.
Ndaxte moo fi toog rek mais billaay ndaxte boo fi toog woon mu yàq la ba nga yàq la ba nga yàq.
Non.
Bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur.
Kii kuñ limal Sidi Diop nga ne yow yaa nga dàq way. Yaa dàq way.
Xam nga Kan?
Neel yaa ma dàq woy.
Ndaxte kan? Ndaxte.
Waa, neel yaa ma dàq woy.
Maa ko dàq Man xam nga Sénégal
Man maa ko dàq. Artiste bu nekk da ngay toog ne maa dàq woy sama morom, lii mooy artiste.
Kii amul lu amul lu muy rus, amul lu muy ragal ndekete.
Mais dëgg la.
Waa, mais attends, attends.
Ndaxte Doo ma dimbale nga ni der kii ne der nga ñuusal ma ko ba mu tëdd mu xam ne réew.
Non tey, non tey déedéet.
Sagal ñu waay, sagal ñu.
Non toogaay yi waa déglu leen ma. Waa déglu leen ma, déglu leen ma, déglu leen ma. Waa déglu leen ma.
Marima jabal.
Yow wuy ma.
Jabal jabal.
Marima
jabal.
Kenn mënul.
Bu nga kii da di artiste. Instant bii animatrice laa, du ma woykat.
Dëgg la.
Nii animatrice laa.
Daw naa de, ndaxte daw naa de, ndaxte ndaxte.
Ndaxte daawul waaw ndaxte yee.
Iyawo.
Lay lay la la ndaxte daawul waaw.
Tolo Njaga, Tolo Njaga, eh Marimba. Marimba, Marimba.
Waaw.
Yéen tonton Njaga wax ak ñii. Ne leen instant bi sama liggéey laay def. Nii li nga xam ne mooy animation. Su ma nekkee artiste invité ñëw ñu làng ba mu ne.
Waaw kay, mercredi bi di ñëw, mercredi bi di ñëw ñu invité la.
Maa ko yow bu leen faale ñaar ñi, xoolal nii lañ fi nekkee ñaar ñi.
Posé tos.
Ah, bu leen mere.
Kii dafa posé Dafa ma posé Xam nga.
Ñii nii lañ mel. Yéen yàqu ngeen.
Donc si biir question boobu dama la ciy pëtt xalaale beneen nga boole ma ñaari tontu ko, après ñu dem seetaan li nga xamante ne mooy publicité.
Waaw.
Di yaakaar maanaam yow xam naa ne li ngay wax ni tamit waxoo ko pour parce que dalaa neex kese. Boo nee booy yi mënuñu way, lan moo lay déranger ci booy yi li ñuy way? Lan la?
Dëgg la.
Fan lañ ko tegeewul ci yoon?
Parce que Parce que xam nga lu tax?
Nga tontu ci ndaxte ba pare.
Xam nga clavier dafa xew ak guitare.
Li la déranger quoi.
Billaahi wallaahi tallaahi, buñ defoon concours ñu teg kooraa rek ak benn cóol, booy duñu woy. Woykat yi may wax li ñuy wax, li may wax nii, woykat yu mag yi xam na li may wax. Xam nga léegi da ngay dem ci programme sax, jox benn booy woykat, li muy njëkk a wax mooy mu ngi gëstu du xool clavier bi, vent vent.
Waaw, vent la ñuy ñaan.
Vent. Léegi gel yi sax dañoo xam lan mooy vent.
Waaw, mooy.
Dëgg la, vent vent mooy bi ngay teg rek.
Voilà.
Ndaxte mi ngi koy def nii ci suuf.
Ay ay, man sonn naa ci ñaar ñi.
Maa ko dégg, mi ngi koy def.
Ta tos génn gaam amul.
Waaw.
Mais dafa bari ay booyu woykat yoo xam ne li ñuy dégaame ci seen
Loolu dëgg la.
Problème déganement am.
Dafa bari.
Dégaame wala contre temps rek.
Waaw.
Maanaam contre temps ak yëpp la ñuy def.
Cheikh Secka nee na Papa Ndiaye Mbour daa yëg kaw seen waali dégaame yow seetaan.
Mais moom day dégaame.
Seetaan nga vidéo boobu?
Seetaan naa lépp.
Papa Ndiaye dafa dégaame woon wala dafa dégaame woon wala?
Xam nga Xam nga.
Waaw, tontu ma rek, dafa dégaame woon wala?
Kan?
Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye day dégaame.
Ah.
Mais dama ne la.
Mais artistes yu gën a mag sax dañuy dégaame, loolu ci artiste la bokk.
Tos tos Papa Ndiaye li muy def moo koy indi ci woy. Néew ma mënta woy de. Man dama ko dàq woy.
Est-ce que waa dégg naa.
Déggoo ma de. Dafa mën a woy Mais man dama ko dàq woy.
Déggoo ma ne la. Déggoo ma ne la artiste foo toog.
Mais dama ne la.
Danga naan maa mën a woy.
Moom dégg moo koy teg ci kaar.
Dëgg la.
Léegi bu booy yi li ñuy way li la ci dérange?
Bari na. Léegi maanaam xam nga Sénégal da ngay dem ci mariage yu jàmbur.
Trop.
Booy yi war a mën a woy live jàkkaarloo. Léegi yow ban booy léegi moo lay woyal ci mariage? Coro bàyyi sàmba ñàkk sa yaay jël ma.
Ñëw leen.
Sànni jaayoo may dollar du la tee daago.
Ndeysaan.
Sans clavier.
Sans clavier. Voix bi lay.
Bilaay coro bàyyi sàmba te nu neexee lañ koy woyee.
Dëgg la.
Ñàkk sa yaay jël ma sànni jaayoo may dollar du la tee daago.
Dëgg la.
Xale bi ci koñ bi ni du seeg baadoola, boo demee seen kër yaay so bi lay reereey. Ah doom yaay, xoolal ki la bëgg nga si moome te bañ a wax ci góor lu ñaawa ñaawe. Yàlla noppi na waaw. Ay waay mbaatam balañ mbaata loola lay lay la la lii la la yaa jomba ñaawe dinaa la way far yoo ndaanaan far yoo daan. Ay waay tos mile boo ko na bul ko naagaloo bul ko jooyloo yaa jomba ñaawe dinaa la way. Xam nga ñu ngi way sans clavier.
Dëgg la.
Te ndeysaan mën nga ko déggee fu ni.
Yaa ngi wax ay wax.
Ba pare Yaa ngi wax de, yaa ngi
yaa ngi wax lu am solo.
Dëgg la.
Jour mariage am yaramam daw.
Léegi booy ñaari soo mariage nga leen jox ay jéer lan fay way.
Non, kii neex na.
Li ngay woy neex na.
Da koy teg ci temps ñu dem seetaani ji kii.
Ba mi ngi depuis Touba di ñu suivre. Mbacke Balla, ziar nañ la.
Ndeysaan.
Di la jox sa wàccuwaay. Ca doxal.
Waaw, mais nag xoolal Sabali fi mu teg noonu baax na, nañ dem seetaan publicité avec Diva Saliou ñëwaat.
Diva Saliou, waaw, borom meuble yu rafet yi.
Macha Allah.
Ah, Sabali laa bëgg, am nañ gan.
Serigne Saliou, ah, place Bangok, gisal ni mu yànjee noonee la ay bagaasam yànjee, mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou, borom déco yu rafet yaa ngoog, boo ko séenee muy ñëw doo ko laajte, mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou, sa xel dem ci ay déco. Soo déggee Diva Saliou, sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mboolem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse, waaw waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon sept places, ay table basse, salle à manger quatre chaises ba six chaises. Chez Diva Saliou Déco, ay tableau mural am benn la fi, tableau mural yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle, ay vase yu rafet lool de matière cristal. Am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoires yi décoré seen kër ba mu rafet lool ba mel ni intérieur château, ca Diva Saliou Déco la am. Xoolal aquarium yi, aquarium yi Diva Saliou yii nag moo rafet. Xoolal ma table yi, ay ensemble yi table laa la wax de, am na benn pièce waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco kër Serigne Saliou, yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Alioune Sow, en face pharmacie Barham Niass. Wala ngeen woo ñu suñu numéro téléphone 70 la 307 13 15, 70 907 12 12 wala 70 908 12 12. Li ma leen mën a wax daal ci gàttal mooy lu ngeen yittewoo ci ay meubles pour seen chambre à coucher, décorer seen espace familial wala boog seen salon, lu ngeen ci yittewoo, daw leen gaaw ci Diva Saliou Déco. Ñoo ngi fii ci cité Alioune Sow, en face pharmacie Barham Niass. DSD Diva Saliou Déco kër Serigne Saliou, dëgg neexul, ñii daal la réew mi taamu ndax ay bagages yi déco yu baax ak natt yu wóor.
Forever, yeah. The people wanna travel around ya. Them want to break your heart, oh. Why you? Them a tell say me not love ya. Turn around talking, talking, no.
Linguère maay la ti job jegen baay.
DSD Diva Saliou.
Kooku moo nekkoon Diva Saliou.
Saliou, waaw.
Diva Saliou, man de wax dëgg fa Yàlla, mu nekk koo xamante ni gis nañ li muy jaay ci ay salon, ay meuble.
Dëgg la.
Brave dame.
Ku wax kër nag wax meuble, ku wax kër wax décoration bu am solo. Kër mën na rafet loolu.
Waaye Toch nag Baa xam nga ni que Diva Saliou, macha Allah, damay insister ci moom.
Ci biir ñaaw bu am solo.
Tableau yi fa nekk, tableau d'art yi. Man benn jour mës naa ko seetaan, gis benn tableau bu nice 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 bu mu dugal.
tableau d'art
Tableau yoo xam ne dafa aare ba pare, néeg mun na bañ a mel ni marché HLM.
Borom cité Alioune
Nga def ci say tableau yu rafet, mu classe, simple, free, néeg day aéré. Te avec Diva Saliou tey ji ay meuble, macha Allah, qualité. Jëlee ko fu sori ñëw indi leen ko fii, macha Allah, qualité moom benn la ci.
Qualité moom maa la ci mën a wax lu bari. Man mi nekkoon tapissier. Man mi doon liggéey tapissier, maa xam salon bu baax.
Ba pare Boo ko rombee doo ko laajte parce que moom mooy Diva Saliou, borom ñaari Saliou yi. Waaye Toch, chambre à coucher première dame yi ak deuxième dame mi ngi koy toj. Mi ngi koy dëbb ba mu mokk.
Ay triple lit.
Macha Allah, ay triple lit. Décoration, table à manger yi mu am, aquarium yoo xam ne macha Allah, lii moom xoolal bu leen ko raté.
Table à manger yi, macha Déco bi moom Sénégal gépp a war a màbb dem fa.
Waaw, dañu ñëw léegi ci numéro téléphone bi, c'est le 77 633 11 01. Mi ngi fële nag ci cité Alioune Sow, en face pharmacie La Barham.
77 633 11 01.
11 01.
Diva Saliou mu ngi nekkee cité Alioune Sow.
Numéro bi noonu yomb na. Diva
Lépp lu ngeen soxla ci meuble, mu nekk loo xam ne décoration kër la, li ko dalee tableau d'art yi, fauteuil, canapé, chambre à coucher, ah, table à manger, déco salon, télé, aquarium, lépp loo soxla demal Diva Saliou.
Dëgg la.
Yu garaaw a garaaw a garaaw. Man bi ma demee damaa jommi, bi ma demee ma mel ni ku nekk àjjana.
Ay ca kontaan.
Dëgg la bi, waaye nag artiste bu ñu fi am nag dinañ la may benn clip.
Sabali. Waaw, mënut a ñàkk de.
Dinañ la may benn clip.
Mënut a ñàkk.
Ñu baaxee la ko.
Waaw, ñu foo rek
Aca bu fekkee baax na rek, régie.
Est-ce que doo ñu indil jëli?
Wala ñu may ko Jaara Cees rek.
May ma Jaara waay.
Bi ñëw na sànq.
Nañ ko jox Jaara, noo ñëwagul.
Du xew sa xol doon xale, xale yaa ngi nii danoo bëri doole. Gis nga ndaxte lu muy tàggu, gis nga sama léegi nii dafa bëri doole, nee na baalu fi benn artiste yi.
Kaay mu fëgg la mbóot bi balaa moo dugg sa biir yére bi yow kaay.
Mboot jàmm.
Facak.
En direct mboot.
Ah eh, mais kii la yow.
Mboot cosaan.
Yoo la yow.
Du yoo de. Gunóor.
Sabali, pour ñu génn ci wax jooju noonu rek, fii rek laay tëjee. Après ñu dugg sa carrière, waxtaan tuuti, nga am leneen loolu ñamal. Dama dégg da nga mës a yéeg soirée gala Sara Bara Mbaye, manager am wàcce la ndax nee na xamoo dara. Daf ma kaa message léegi.
Non, déedéet.
Ay wax a ngi nii di am.
Masul am.
Am na.
Déedéet.
Sabali, ki ma wax du waxatu de.
Kooku sama papa la.
Gala Sara Bara Mbaye.
Waaw.
Sabali, yow nag dégg naa yow da ngaa sikk, da ngay yéeg ci soirée mag ñi di leen indil ay problème, ay buuxante. Génnal ci li nga ne.
Man tos doo ma invité wul soirée sax du ma dem.
Yaa am fulla.
Barke sëñ Touba.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Man sama gàlle laa dëkk. Dew ma wuti ji dara yi ci kenn. Su ma demul studio, dew ma répétition, programme laa dem. Soo ma woowul sax du ma ñëw sa programme.
Dëgg la.
Parce que li may def dama ko mën. Nekkuma jël sama temps wala sama voix di ko tararat ci àll bi, déedéet.
Déedéet, déedéet, da ngay tooy sax après ngay tooy.
Bu la neexee mën nga laaj artistes yëpp. Barki Serigne Touba, am na ñu bari sax xamante wu ma ak ñoom.
Dëgg la.
Parce que xamul tax melu ma ne artiste boo xam ne da ngay war ni bulu biyaar pax bu ni nga bëgg fa dugg.
Dégg nga.
Dégg nga yooyu man melu ma ni noonu.
Bulu biyaar pax bu ne nga bëgg faa dugg.
Fi ma li ma xam mooy bu ma demul woy ji damay tëdd.
Dëgg la.
Da nga may woo sax ma xam ne programme bi dama fay sonne, man la damaa joué ji.
Léegi Sabali, carrière am fan ak fan la ci jëm ak lan ak lan la ci bëgg?
Waa di ñaan Yàlla suñu borom mu yëkkati ñu ci kaw ak bépp artiste ak képp koo xam ne am nga loo bëgg rek mu jëm ci kaw. Parce que tey li ay yokkute la. Parce que TFM nekkul télé bu ndaw.
Déedéet, loolu moom xanaa moom sañoon na de.
Voilà.
Xanaa nag def nga fi waykat yëpp ay waykat yu ndaw.
Voilà.
Doo ñëw ba télé bi moom def ñu télé bu ndaw.
Télé bu mag la boo xam ne boo fi xësee ñëw àdduna dina la gis. Te du benn yoon du ñaari yoon laa fi ñëw. Kon tey fierté la ak sant Yàlla xam ne suñu borom loo gëm rek dafay ñëw. Parce que tey suñuy morom ñu ngi fi, mais mënuñoo ñëw fii. Kon bu fi ñëwee
di fii nag suñ sa morom yëpp fi may ñëw de. Fii moom émission bii moom pour say morom kese la. Xale yi jeune talent yëpp lañ fi indi.
Xam nga Xam nga Xam nga lan moom solo bëgg a ñëw fii.
Ñëppay ñëw.
Mais li ngay indi fii moo garaaw.
Waaw, dëgg la de.
Dëgg Te tamit rubrique ñàkk ki ñaan, képp ku fi ñëw dañ lay laaj li nga xam ne mooy ban artiste nga bëgg ñu invité la ko prochainement, ndax xam nañ yéen ñëpp ay frère ngeen, bu ngeen toogee ci plateau mën ngeen kiiwante, clashante, loolu ñëpp xam nañ ko, showbiz la.
Ndax duñ fi invité Waaw, foo la kaf
Mais bu ngeen génnee ci biti yéen ñëpp ay àndaat foo la kaf reetaan. Bu ñu invité artiste fii kaw plateau bi mu clashante, loolu day neex ngeen wax kii ni, mais bu ngeen génnee nga ne ko booy clash naa la ak yooyu, mu ne la gis naa la, yéen a far. Léegi bëggoon nañ xam ban artiste nga bëgg ñu invité la ko fii nag ci plateau bi.
Parce que man dama bari ay xaritu artiste.
Dëgg la, mais kenn rek li ma leen ci kenn.
Xam nga Tey boo duggee Medina bari na ay artiste.
Dëgg la.
Man li ma bëggoon commencé sax mooy à partir de mercredi prochain moom Sabali mii mu commencé ko mook Cheikh Secka, ñu toog fii ràcc def ay way.
Tos loolu Cheikh Secka du ko def.
Billaay da koy def Cheikh Secka. gën laa réew.
Kooku ëpp fit nag.
Billaahi.
Moo
Gën laa réew.
Barke Alxuraan.
Man xam naa li may wax.
Sama téléphone numéro ma ngi nii. Su la neexee woo ko direct.
Yeggaleel li wax.
Cheikh Secka ñi ma wut a ñëw fii di jàkkaarloog Sabali.
Yeggaleel wax. Léegi Cheikh Secka laay woo léegi. Léegi nga xam ne yow Cheikh Secka.
Man maay fit.
Cheikh Secka la gën a sax.
Xam moom dafa am fit. Mais man maay fit.
Waa léegi
Maintenant yëpp maintenant Dakar Plateau yëpp ñu nekk sama ginnaaw. Kon tey man amul witi. Moom keroog bi mu ñëwee maintenant, yaa nga fa woon.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Xam na ni maintenant boo mënta woy, boo fa ñëwee da ngeen dil sa bopp.
Dëgg la.
Léegi dafa am problème.
De am na problème parce que maa ngi woon foofu.
Ban problème la am?
Waaw, mais parce que ñu ngi woon foofu.
Cheikh Secka, na nga def? Yaa ngi en direct sur la télévision Futurs Médias.
Ay tos.
Si loo nekk, yaa ngi cool.
Sant ni cool.
Damaa invité artiste bu mag, ñu koy wax Sabali. Xam nga Sabali bi dëkk Medina?
Sabali, waaw, sama xarit.
Sa xarit mu ngi fii nag ci télé bi, mu ngi lay yàq. Nee na munoo way, nee na moo la dàq way 10,000 yoon. Nee naa ko mercredi prochain dama lay invité ak Cheikh Secka, ngeen toog ñu xool ku dàq way. Pare nga?
Sabali, Sabali.
Te nee na tàppet nga yow, loolu doo ko def, boo ko defee mu duma la ba nga tëdd.
Loolu la wax.
Moo ko wax, wallaahi naa la ko daggal après envoyé la.
Dama ko bëgg a dégg ci làmmiñam.
Da ne da ngaa bëgg a dégg sa làmmiñ, kii la ëpp fit.
Li ma Cheikh Secka, maa ngi lay nuyu, sama xarit, sama nawle artiste. Li ma wax dafa leer.
Tos àddina.
Dama daf ne ma Cheikh Secka yaak Cheikh Secka, ma ne ko Cheikh Secka ñi mu wut a toog ak man ak moom ci plateau fii ñuy pelloo man ak moom.
Lu tax?
Billaay dina mel ne Balla Gaye ak Yaaw Jaal.
Damay ragal nga ñu yeb la ci valise booy dem wala ambulance.
Xam nga liiru Liiru jaan am na combat boo xam ne mës sa gis ki muy bëre.
Combat ba taxaw na. Waaw, moo kii la woon.
Damay ragal mu ñëw amee problème mu ay ŋaam ay yooyu, yow loolu moo lay dal fii boo ñëwee.
Léegi Cheikh Secka, yow pare nga mercredi prochain incha Allah nga ñëw samp fii jàkkaarloog Sabali. Ah, maanaam nag mais nag xola, mais xola lépp nag ci fair play la, amul xuloo, amul kii, dañuy ñëw rek ñu way, ñu bëggal Sénégalais ku nekk wane sa talent.
Du compétition, du dara.
Cheikh Secka, yaa ngi si sa bàmmeel de.
Mais teewu tamit amul seral, amul seral de. Ku ne day wan sa morom li nga mën.
Nekkul seen petit gàlle, amul jury.
Voilà, amul jury, amul dara.
Cheikh Secka, ñeme nga ma sa digganteeg Yàlla.
Jarul muy garde corps aussi.
Dégg nga.
Barki Seydina Mohamed, dinaa daale pakalu lañ set ndax dinaa la wooy, dinaa la wooy, dinaa wooy ba wat la.
Dégg nga.
Nel nga yóbbaale booy ñibbi.
Ndaw ndaw.
Bii signature contrat en direct.
Baax na, yow da ngaa dof. Yow xam nga ni yow boo watoo nel de.
Kii lii la bëgg, lii moo koy dundal.
Cheikh Secka, yow barki Serigne Touba Mbacke, li ngay wax nii xalaatoo ko. Sénégal laay waxal, bu fekkee bëgg ngeen Cheikh Secka, plateau bi bu fi ñëwee baax na.
Jeex na, amul problème.
Mercredi yàggatul, loolu moo nekk dernière kàddu Cheikh Secka. Mercredi incha Allah, Cheikh Secka ak Sabali ñu ñëw teg orchestre yi, teg li nga xamante ni moo di marimba yi, teg clavier yi, teg guitare yi, ñu way ko ci fair play, bégal sénégalais yi, ñu foo kafreetaan, xam ne émission bi émission xale la. Sénéra seetaanuñu, Jamra seetaanuñu, kenn li jëndi wuñ ñu, dañ ñoo bërgël. Ñu def li ñuy def, foo kafreetaan, xale yi génn seeni talent. Amul xeex nag de. Sabali, da ngaa bëri histoire, xam naa la ngay xeex, da ngaa deret.
Yàlla Yàlla seere na ni Cheikh Secka man fii nii li may reetaan nii moom xam na ni.
Xam nga li muy reetaan.
Parce que dina bëgg a ñibbi.
Bu ñëwee rek, yow bu ñëwee rek duma ko ba mu tëdd. Cheikh Secka, kii yaa ko daa ko way de, man ki ma gis nii.
Yaa ngi dégg lii. Léegi Sabali, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ci ma gis nii yaa ko dàq Ci kanam naa la.
Léegi dañoo bëggoon rek nga tàggatoo, wax ñu sa mot de la fin.
Ci kanam naa la. Maa ngi en direct.
Wax ñu carrément projet yi fan la toll ak lan ngay waaj.
Après nga tëjee ñun lu neex nag.
Waaw, loolu moom bëgg nañ ko.
Waaw.
Mercredi la way.
Loolu Loolu du problème.
Way mercredi prochain. C'est la télévision Futurs Médias. Yéen a jël télé bi jox ko ay xale. Yéen a jël antenne bi jox ko ay xale. Lii moo fi am.
Tos sama projet yi li ci nekk, maa ngi nuyu Fallou Galas.
Waaw.
Sama xarit Fallou Guèye. Mboqum yaay monsieur le maire Bamba Fall, mboqum yaay Zigi.
Ndeysaan.
Sama manager. Ñoom Baye, ñoom Yatma, ñoom Ndour.
Bul fàtte Jal Caam de.
Gars yi yëpp, kooku mënu ma ko fàtte, dafa bokk ci man, mention spéciale Jal Caam, ndax tey bu ma ñëwee fii.
Dëgg la.
Moom moo ci sëpp loxoom ba mu saf.
Suñu grand frère la. Jal Caam lu mu bëgg si ñun du fanaan.
Am na tamit ku ma yónnee message Ne ma nuyul ma Sabali, ne ko alu Kolobaan bu Keeba.
Alu Kolobaan, maa ngi koy béggee, sama xarit la moom it. Kenn du moom.
Sabali mi international.
Di ko nuyu, di nuyu Kia, sama jigéen, sama xarit borom Angleterre.
Dëgg la.
Di nuyu sama xarit yi nga xam ne ñu ngi États-Unis.
Nuyul mama Kouna Fall.
Mama Kouna Fall.
Borom tubaab jalaaw yéen.
Kooku
Abdel Cuuraay sama yaay.
Nekk na nuy sa yaay.
Kooku li may woy nii après moom laa koy may.
Mama Kouna Fall mooy borom terrain yi, borom Pastef.
Beneen yaay.
Waaw.
Le patriote.
Soxna moom.
Tage sama yaay.
Kooku li may woy moom moo ko moom.
Dëgg la.
Di nuyu mag yi. Mag yi mi ngi ba Paris. Daf ma yónnee xaalis bu bari.
Bokkul ak Magi Coulibaly mi.
Déedéet, magi Jóoba Jóoba ak Arona Ndiaye. Roqee Jóobay maamam.
Dëgg la.
Di nuyu waa Medina yëpp. Di nuyu waa Six Avenue.
Six Avenue, waaw.
Di nuyu sama xarit, waaw, ñoom Mahmoud. Di nuyu waa Medina, sama koñ bi ma dëkk.
Dëgg la, waaw.
Waa Ri 7. Waa Ri 1, Jibi Diagne, yàq yaay Baba Diagne, ma Matari Mbay Diagne. Ndongo ak Farimata Mata si la xarit Jóob Ngoone Mbeng yaay jël. Di bëggee nag jabaram bu baax Aram Mbay. Di nuyu bàjjan Aminta, bàjjan soxna.
Nuyul ma gëz.
Gës sama xarit.
Ndaw.
Séri Mbay Diagne. Yaay bébé Kumba borom Amérique. Maa ngi lay ziar. Ñooñu samay nit lañu.
Dëgg la. Maa fekk.
Ndax dañuy jël alal ju bari di ko def ci man. Di nuyu waa Diagneen, Medina Ri 7. Angle Corniche ba Blaise Diagne, bàyyiwuma kenn. Waa Rëbës maa ngi nuyu ñëpp. Di foncé ñoom Maam Góor Samb. Et ñoom Abdou Goté. Ñoom Taba, bàyyiwuma kenn, Alaaji Moor ñoom. Di nuyu waa Orca yëpp, waa Sandaga.
Orca.
Di foncé, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne rek maa ngi lay béggee. Di nuyu monsieur le maire Bamba Fall.
Bamba Fall, waaw.
Parce que dama ko defal son. Te xam naa ne ci campagne yi dama ko koy tegal.
Waaw.
Di nuyu nag baylaat.
Man moom am naa fu ma far, moom maa ngi ci mama.
Di nuyu baylaat bu baax, baylaat bu Kéba Kanté. Bu Cheikh Kanté. Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Cheikh Ba.
Cheikh Ba sunu xarit.
Miss.
Di ko nuyu.
Léonel André.
Di ko nuyu bu baax. Di wax nag gars yi, yéen damaa bëgg boo leen bëggee pause ngeen dem Medina ci en pause.
En pause.
En pause, d'accord.
Dinañu posal. Man damay
En pause, dinañ ñëw nga posal ñu.
Cheikh Thiam.
Dañuy ñëw.
Dama am benn place boo xam ne dama ko doon inauguré dimanche. Ndaxte foog ngeen dem fa.
Dëgg la.
Ñu koy wax Jiili.
Jële.
Mi ngi nekk marché Tilène. Barki dem da doon inauguré place am. Di jaay ay cheveux yu mag. Bokkam yaayam Cheikh Thiam. Borom marché Tilène. Am jom man def teraanga bu baax.
Dëgg la.
Di bëgg gaa yi nga xam ne yëpp ñoo may jàppale. Barki Serigne Bamba, di nuyu waa Mbuubeen famille.
Dëgg la.
Ndax bi may dolee aar, bi may commencé.
Xoola, boo amee ñëw fàtte rek, xoola, mun nga koo tënk. Mercredi prochain nga jox leen rendez-vous, yow ak Cheikh Secka lañ invité. Ngeen ñëw fi jël seen temps ñu way ba doyal.
Ngeen tàggoo ba
Doyal. Après ngeen tàggoo ba doyal.
Léegi lan nga ñu mën a may nag?
Ba doyal.
Parce que foog yaram yi ñu tàng, ñu jug yëngatu.
Ma yàlla ma dara ci Duudu yaay kat Ma yàlla ma dara ci Duudu yaay kat waay.
Loolu daf may neex. Yow defal lu la neex rek, bàyyi nañ la mbir mi.
Dañuy bàyyi ñee ñu tàggatoo ba pare.
Waaw, il faut que ñu gërëm.
Mais yow supa sa jin bi kan moo ko defar? Kii osé na.
Damaa bëgg nag nga jëlal ma lii nag, Papa Laay.
Papa Laay, jëlal ko lii.
Papa Laay, damaa bëgg nga zumal ma lii.
Ma loolu.
Voilà.
Waaw, ay bouquet la.
Lii nag boo ko gisee, bu laajtee Bis Collection la. Haute couture mi ngi nekk fële ci route des Almadies, en face Shell de Ngor. Numéro téléphone baa ngi noonu: 78 603 15 15, 78 603 15 15. Ay ensemble yu rafet mi ngi foofu. Tey nii laa def, fii laa génn.
Ah, macha Allah, rafet Rafet na de.
Nii laa def. Xam nga Ah.
Gis nga. Xale yi nag dañoo mën a sol
Moo jekk kay tu jong ma nag sama xarit bi.
Barki Yàlla li may xalaat.
Dañuy doxantu.
Dëgg la.
Waaw kay.
Macha Allah, man nag ki may nuyu, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañ may sitaan, di nuyu waa Ndaxte Famille bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ma yàgg supporté, nekk sama ginnaaw, fu ma geesu gis leen. Ñu nekk famille, nekk ñu sax Boo yu dëgër bopp, boo yu mën a
Famille boo yu dëgër bopp.
Tous ñoom.
Mën a mën ñu ma dama dem ba.
Eh, baal ma de, xam nga Toch, man ndax waa Ndaxte Famille, xam nga ndax ñu neex ma.
Dama bay bokk après ma bàyyi.
Ñoom ko bëgg Ndaxte bëgg nañ la.
Waaw, loolu moo am.
Même ñun ñii di bokk ak Ndaxte plateau di ànd ak moom te xam ne ñun
Ñoom bëgg ma rek.
Dañoo lakkale.
dañ ko bëgg.
Bëgg ma rek.
Ñun kii dañ ko bëgg, ñun café wuñ ko.
Macha Allah.
Ñun sax dañuy supporter suñuy réseaux sociaux.
Dëgg la. Di leen nuyu.
Love you so much.
Gis nga, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Maa ngi nuyu nag ki nga xam ne mooy Momo Novita nag, du moom sama góor.
Kay.
Moo jaar ci tubéy ji.
Tubéy bi maa koy fay, maa koy fay.
Macha Allah. Ba pare tubéy bi ñi ko bëgg a fay nag dafa bari nag, bu looloo ma jaaxal.
Yaa koy fay, mais man maa koy woy de.
Macha Allah, yaa koy wey.
Waaw.
Macha Allah, Momo Novita jaar fii.
Seydina
Moo jaar ci tubéy bu nice bi, macha Allah. Gis ngeen, kontaan naa bu baax ci moom. Di gërëm ki nga xam ne mooy Modou Makeup, di jaar ci perruque yi. Modou Makeup nekk fële nga xam ne moom mu nga marché HLM. Modou Makeup, borom perruque yu baax yi ci ñun, borom lees yu normal yi ci ñun.
Cum cum.
Macha Allah, maa ngi leen nuyu, di nuyu képp ku ma bëgg rek.
Tos tos dafa tos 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 tos. Bala ngaa gërëm, daa am ñoo xam ni may ma rek ay quelques personnes yoo xam ni xam nga xel day fàttu.
Amul benn problème.
Ah, maa ngi nuyu El Hadj Thiam bu baax.
El Hadj Thiam.
Di nuyu Père Moussa Gueye, mbokk mi am Barthélémy Dias.
Barth.
Démb dañoo ànd, moom jox ma xaalis bu bari.
Doom day
Non, di nuyu.
Barthélémy Dias doom.
Waaw, non, déedéet, yow man loolu dugguma si.
Man maa ko wax.
Yow yaa nekk foofu.
Sonko ay xarit doomu ndey lañ.
Di nuyu Di nuyu sama jataayu papa yi may toog, ñoom VS, ñoom Vieux, sama papa Moussa Gueye, waa Ri 1, gars yi amuma seen fay, waa dibiteeri la mbote. Saa yu ma yeewoo sax ñu ne ma kaay 4 kilo ngi wala 5 kilo.
Boo xiifee rek
4 kilo.
Waaw, man maay nit koo xam ne mënu ma am yaram rek, waaye Waaw, damay lekk.
Da ngay lekk. Kon mercredi.
Di nuyu nag sama jabar ak fi mu dëkk, di bëgg waa Wakam bi yëpp, di bëggee nag it waa Kër Massar bu baax.
Waaw, sama koñ la foofu.
Voilà, waaw.
Bu ko defee man fa laay pëtëxloo rek.
Acca.
Fa laay pëtëxloo rek.
Acca, gars yi ñu dem.
Waa Kër Massar ak waa Diamaguène, di wax ni sañ sa tey moo fi jaar comme d'habitude, mu nekk Du Shop. Du Shop mu ngi nekkee fii ci Sicap Karack. Numéro téléphone am mu ngi nekk 77 052 14 91, 77 052 14 91. Fan yii yëpp lu ngeen ma gis ma sol yére, dàll, tubay, lépp moom moo koy joxe. Du Shop mu ngi nekk fii en face Yàlla Surène bi, mu nekk boutique bu bees tàq. Dugg leen fa, lépp lu ngeen soxla ci ay article di ngeen ko fekk. Frais yu bees tàq jóge ba Chine ñëw, ay prix yu yomba yomb. Daw leen foofu ngeen doxantoo foofu. Sabali loo ñu tàgg.
Da nga dem ci Momo Cuus mu solo la dàll borom ri 13.
Dégg mu moo cuus ah.
Waaw.
Waaw, baax na, dinaa fa dem. Waaye yii Xeere na Papa Laay.
Acca ñu dem. Acca. Billaahi, Yàlla noppi na, xale bi bëgg naa. Ndeke bëggee yow ni ma la bëggee ëpp naa, xale bi ni ma la noppee ëpp naa, waaw waaw. Eh, yaay yaay, billaay ni ma la bëggee ëpp naa, ndax te ñëw na waaw. La ilaha illallah, ndaxte booy tumay naa woo wuyoo jaca ay waay, yow toosu mi bëgg naa la xale la. Oh, Yàlla moo, Yàlla moo, Yàlla la yaayo, Yàlla laa lay bàyyeel ñoo xale bi ndeke bëggeel neex na. Sama papa sa neex ñëw na. Seexu Gay, bilaay walaay, yaay borom Cees. Dëkk ya ni li tiif si jaam. Sama papa sa neex borom Cees jaay, taalibe Sidi Abubakar Bakar rek dara maan, aram loo kumba jaam, Bakar rek dara maan, aram loo kumba jaam. Eh yaa ala la yaa yo waaye DJ Perez, DJ Perez, wax leen DJ Perez. Manumbe, manumbe, numbe, manumbe, manumbe, numbe. Aram Gueye sama yaay ji borom Amerika, Aram Gueye woo naa la, woo naa la, waaw. Mama Kuna Faal cey, Mama Kuna Faal borom tubaab jalaaw, man di bëgg naa la dogo faale ma wa jur ku ba sama ya jëloor dogo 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 yi dogo.